Mooy li nga wax, c'est-à-dire nit ñi yàgg nañ leen a wax ne yéen bu ngeen jotee ci mairie Ndakaaru bi rek Pastef la. Parce que boo seetee, wax naa la ko fii ay yoon yoon. Moom ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall, moom Soxuwaan Werdini la tànnoon.
Soham, waaw.
Waaw, Soham Werdini la tànnoon pour mu ne mu mën a xëccoo mairie Dakar. Moom tànnutoon sax Barthélémy Dias, mais Barthélémy Dias Ousmane Sonko moo ko tànn, maanaam waa Pastef ñoo ko tànn, imposé ko. Khalifa Sall amatut ci pexe mu nangul leen ko. Xamali ma la Ousmane Sonko boo xoolee bi muy même booba mi ngi xëccoo mairie Ziguinchor. Mais ni mu campagne Dakar ak ni mu baataralee campagne Barthélémy Dias defalu ko sax boppam Ziguinchor. Même ñi ci des ñëpp ay Abba Mbaye ak yooyu yëpp, gis nga ni mu leen campagne pour ñu gañ. Comprendre na. Léegi nag loolu bi ko nit ñi gisee, xam nañ ne effectivement ñii seen poste yi ñu gañe Ousmane Sonko ko gañe. Mais malheureusement nag ñoom bi nga xamee ne bii ñoom am na lu ñu signé woon ci Yewwi Askan Wi, mooy dañuy àndandoo ci yenn élection yi. Bu ñu demee nag ba présidentielle, ku nekk dem ak sa bopp, ñu signé ay contrat ne nag kenn amul droit di gisee Macky Sall ci suuf wala ngay am ay pexe yooyu teg ci suuf.
Sarti coalition.
Waaw, ñu teg seeni sart quoi. Léegi nag nga gis waa Taxawu Dakar daal di maanaam jalgati, maanaam yooyu ñu tegoon, sart yooyu ñu tegoon, ñoom ñu jalgati ko, dem négocier ak Macky Sall, mu woote dialogue, ñu dem ca dialogue ba, lépp pour bëgg a bokk. Mooy ne ko Khalifa Sall waxe woon ca Dakar Matin, Pape Alé Niang ne moom na bokk rek.
Na bokk, waaw.
Waaw, léegi nag Dame Mbodj gis naa mu ko daan tontu di ko wax ne ko bokk gañe lay jariñ, mais bokk goo xam ne doo gañe, loolu amul njariñ. Comprendre na. Léegi nag mi ngi noonu, noonu la demee. Léegi nag élection yi jàll, Taxawu Dakar boo gisee ni ñu beese woo, nga xam ne moom fi mu ne nii politiquement war toog nañ fii, ma wax la ko fi ay yoon yoon, politiquement ñoom rey nañ seen bopp, maanaam ñoo jël paaka rendi seen bopp ci politique. Comprendre na. Léegi nag loolu liñ daan weddi ñoom tey élection présidentielle yi wane na ko, ndax ñoom benn commune sax gëñëwoon ko Dakar. Maanaam li nit ñi jàppoon sax ne peut-être mën nañoo gañe benn ba ñaar sax, faruñ sax gañe seen benn commune Dakar. Waxuma la sax, waaw, foofu laa jëm, waxuma la sax gañe benn commune Dakar, mais li ci gën a doy waar mooy ñoom candidat yëpp dañ leen a gañe seen bureau de vote. Te ki leen gañe ñoom ñëpp tamit Pastef moo leen gañe.
Waaw.
Xam nga loolu moo doy waar. Xam nga mën nañ laa gañe sa bureau de vote te fekk keneen na la gañe ci biir élection yi. Mais li gën a doy waar mooy ñoom ñëpp dañ leen a gañe seen bureau de vote te ñoom ñëpp Pastef a leen gañe seen bureau de vote. Kon loolu aussi day dëggal ne ñoom ñëpp ni nga xamee ne bii Jomaay kenn xamu ko woon.
Waaw.
Kenn lijjantewu ko woon, Ousmane Sonko joxoñ ko mu jël réew mi, noonu rek la demee, maanaam ci élection référendum yi.
Li ñu yor yëpp Ousmane Sonko
li leen demee nag noonu la demee, moo fal député yi, moo fal maire yi, moo fal tey président de la République du Sénégal.
Kii di Pape Djibril Fall. Gis nañu élection législative yi. Moom dafa amoon plus de 35 000 voix. Amoon na ko. Mais élection présidentielle bi mu ñëwee, li nga xam ne moom la mooy 18 000. Nga xam ne moom kii am dafa
gën a baissé. Waa, xam nga loolu li ko sabab mooy Pape Djibril dafa am baat bu wolof di wax. Wolof dafay wax ne ku fàtte la la fal, da ngay dal di folliku.
waaw,
Pape Djibril man dama gëm ne dafa fàttali ko fal. Xam nga Pape Djibril Sénégal yi crédibilité bi ñu ko jox ak li tax nit ñi Sénégal tegoon ko fu kawe. Maanaam dañoo xamoon benn Pape Djibril Fall bu daan toog jàkkaarloo. Jàkkaarloo tumuranke woon waxkatu dëgg. Ñu gis Pape Djibril Fall nekkoon benn sën boo xam ne da daan wax dëgg. Ba noppi di ko teg ci xam-xam bu wóor. Jamono boobu boo xoolee télé yu bari sax nanguwun woon a wane Ousmane Sonko wala lépp lu bokk ci moom. Maanaam dañ ko daan guerre médiatique dafa amoon ci jamono boobu. Moom mu taxawoon assumer ay responsabilités am ca TFM. Parce que nit ñi bëgg nañ di seetaan TFM, mais gisul woon ku leen mën a taxawal ci TFM di maanaam di wax dëgg. Xam nga man dafa am ñaari baat yu nuroo, muy défendre Pastef ak di wax dëgg.
Waaw.
Fi mu ne nii boo xoolee ki nga xam ne day défendre Pastef dafa bokk ci projet bi, maanaam dafa bokk ci parti bi. Ak ki nga xam ne moom penc mi, maanaam par exemple ay docteur Khadim Bamba Diagne, Ay Dame Mbodj, xam nga li ma la, ay Maïmouna Bousso, ñi nga xam ne moom dëgg rek la ñuy défendre, ñooñu dañuy dem sax ba dëkkale leen Pastef. Léegi nag loolu dafa daloon Pape Djibril. Pape Djibril dafa demoon ba nit ñi dañ koo considéré, maanaam sympathisant Pastef, dañ koo considéré ku bëgg dëgg, dañ koo considéré koo xam ne dafa gis Ousmane Sonko bu nekk ci dëgg. Maanaam gis ne Ousmane Sonko boo xam dafa gis ne ñi ngi saax-saaxee alalu réew mi, mu taxaw di ko wax, ñu koy jaay doole, di ko rajeek et cetera. Xam nga li ma la, Pape Djibril Fall osé dem TFM boo xam ne ñoom ñoo dàq xeex Ousmane Sonko ak lu bokk ci moom. Moom mu toog nekk xale bu ndaw di défendre dëgg, di ko teg ci dëgg. Loolu moo sabab bi mu duggee ci politique mënoon na cee am taxawaay bu rëy, parce que Pape Djibril taxawaay yam amoon ci jamono boobu bu ko continuer woon, kon gëm naa ne, man gëm naa ne maanaam Ousmane Sonko bu bokkut ci élection yi, Pape Djibril mën naa am maanaam mën naa gagner élection yi. Man gëm naa loolu, parce que Sénégal dañoo bëgg xale bu dëggu. Boo ko xoolee ci ay Ngagne Demba Touré rek da nga comprendre fi may waxee. Xam nga li ma la. Léegi nag Pape Djibril dafa dugg ci politique. Avant muy dugg ci politique, dégg naa ay wax yu bari yum daan seere ci Ousmane Sonko, ci ger yum ko bëgg a ger. Man mas naa fay dégg sax mu ne xam na ñu ko bëggoon a jox ay milliards pour ger ko, mu lànk. Xam nga li ma la. Léegi nag ñu jékki-jékki gis Pape Djibril Fall bu dugg ci politique, maanaam di tiire, maanaam te ni muy tiiree dafa xoromu, day neex a weddi. Masalan dafa ñi nga xam ne ñooy F24 dañoo woote Rassemblement.
rassemblement. Obélisque.
Waa obélisque. Jamono boobu Ousmane Sonko jàpp naa ne mi ngi Ziguinchor, bu ma fàttali ko. Ah, léegi nag nit ñëpp teew, ñenn ñi jël kàddu, kenn yuuxaloowu leen, moom mu jël kàddu ñu yuuxaloo ko, mu génn daal di dem def conférence de presse ne dañ ko bëggoon a assassiné.
Waaw, dañ ko bëggoon a rey.
Waaw, ci léegi yow loolu boo génnee ci mbooloo moo xam ne maanaam parti politique yëpp a fa daje woon, maanaam su fekkoon ne Pastef kese fa nekk sax, peut-être mën ngeen leen a sosal, ñii gëm ko, ñii weddi ko, mais dangaa dem ci rassemblement boo xam ne ay nit yi Pastef ña ngi fa, nit yi Khalifa Sall ña ngi fa, nit yi nu mu tuddati Malick Gakou, nit yi kii waa Pire, ñoom ñëpp ña nga fa. Yow nga ñëw bëgg a créer ci penc mi loo xam ne ñoom ñëpp ña ngi fa woon te gisul luy niroog yow fun la bëgg a associé wala waaw, kenn gisu ko. Nga dem woote sa conférence de presse ne dañ ma bëggoon a assassiné. Bi mu ko boo xoolee wax booba nag moo ko daaneel dëgg dëgg dëgg. Maanaam yàgg naa génn bi mu beroo ne day politique, yàgg naa génn moom di tiire ci Pastef, di leen contrer, di wane ne di leen a contre. Loolu moom yàgg na koy def. Ñenn ñi ànd ceeg moom, ñenn ñi tamit jéppi ko ci loolu ba bako. Man mii di wax ak yow, maanaam fii ci ëtt politique.
Ab yar ak ay teggin la masa prôné, moom lay wax.
Waa léegi nag yar ak teggin boobu, yar ak teggin boobu, sëñ Bay Jaxat dafa wax baat bu am solo, dafa wax ne ab yar dafay tax ñu jël nit ne tegg ca kaw, ñàkk ab yar dafay tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Xam nga jamono bi ko nit ñi teg ca kaw booba dafa wanoon nit ñi ab yar ak ay teggin ak défendre dëgg. Léegi nag dafa dem ba ci biir.
Léegi nee na loolu lay défendre.
Déedéet, yow sax xam nga ni défendre loolu moom ba mu ca génnee du tey, parce que ba mu ca génnee yàgg na. Parce que Pape Djibril Fall bi mu gis moom mooy Pape Djibril Fall boo xam ne day daje, day dem ci mbooloo moo xam ne ñëpp a fay daje, mu génn créer ay créem ne lii lii lii. Loolu façon Pape Djibril Fall boobu daal lan gis. Vraiment nag mu doon lu ñu naqari, neexuñu nag, ndax bu ñu sañoon la ñu gisoon ci moom rek mooy continuer. Parce que amoon na avenir vraiment. Maanaam lancé ba mu tàmbali woon ba Sénégal yi bëgg ko ci. Bu ko continuer woon moom dana am carrière politique bu baax a baax a baax a baax. Mais dafa bi mu dugg see rek ne politique see la, maanaam Pape Djibril Fall bi doon chronique dafa sensé, maanaam nekkaat beneen daal boo xam ne Sénégal yi mosuñ koo xam.
Bi muy dugg dafa waroon a nekk opposant wu Macky Sall, mais dafa dugg nekk opposant.
Jeex na, jeex na. Maanaam politiquement sax boo xoolee ñu baree baree bari looloo leen rey. Taxawu Sénégal lan moo ko rey? Su fekkoon ne seen opposé wu dañ ko yemale ci Macky Sall, tey du ñàkk seen électorat. PDS lan moo leen rey? Su fekkoon ne seen dañoo ñëw di opposé wu complètement ci état bi, kon duñ dee tey. Mais dañoo ñëw ñoom ñëpp PDS taxaw Pape Djibril Ay Ñoom ñëpp rek maanaam.
PDS. PDS Pastef la mujj àndal ci élection yi, ñoom lañ mujj jàppale de.
Waaw, loolu ñoom dañu sofe seen bopp rek. Loolu ñoom élection présidentielle yi taxu leen a jug. Élection yi leen tax a jug mooy élection législative yi war a organiser waat.
Législative.
Loolu waaw, loolu dong nga leen tax a jug, mais présidentielle yi moom ñoom defun. Ablaye Wade xam na ay élection bu baax, xam na ne élection yi moom comme Karim Wade ànd na ak Macky Sall, ñu teg seen deal, xeex ci côté bu nekk ngir dàq élection yi pour mën a dugg. Loolu mujjut sotti ndax conseil constitutionnel d'accordut ci loolu, candidat yi d'accorduñ ci loolu, ba finalement ñu jàpp datu élection yi. Loolu amatul choix bi mën a am. Xam na ne lii système la, anti système, comme ni ma la ko waxee. Élection yi bu amee kon anti système bi day gagné, parce que anti système bu imposé ban mën ne dañuy def élection yi sans ñu pousse ko, kooku boo demee moom ay élection da lay dóor, parce que boo xoolee biñ fi waxee ne dem leen bindu ji xale yi, jamono biñ leen xam nga 3 mois la daan doon. Bii ñu def ko weer boo weer benn weer boo xam ne weekend yi génn na ci, lépp génn na ci, te teewut bi ñu waxee ne xale yi dem bindu ji pour wuti ay carte d'identité, boo xoolee xale yi ni ñu bindoo mosuñ koo bindoo ci histoire. Loolu moo la doon xamal na nag xale yi waaj nan ba jekk te am nan loo xam ne nii mer nan pour waajal ko. Mi ngi noonu. Waaw, nga gisaat tamit ñu bëgg politicien boo xam ne politiquement biñ ko jàppee, jaay ko doole, yóbbu ko ci kaso bi, dafa jaral xale yu baree bari ñu génn ci mbedd mi, ñii ñu faat leen, ñii ñu dagg seeni cër, ñii exilé wu ji, ñii waaw, ñii jaar Nicaragua, gedd réew mi. Nga gis ñii dugg ci looce yi ne dañuy dem Espagne ngir bëgg benn politicien boo xam ne peut-être buñ ko jaayutoon doole jàpp ko, kon yooyu yëpp doonutoon xew. Mais malheureusement noonu la demee. Kon kooku boo demee moom ay élection wala mu joxoñ koo xam ne nii génn na témoin, surtout lim nawee leader boobu, kooku ñëw tamit jaaraat fi leader boobu jaar. Muy xam nga Ousmane Sonko, lu ëpp ci li ko Sénégal yi nawee muy man ak samay morom. Mooy danaa liggéey impôt domaine 15 at, musuma jël lu ma moom. Waaw, léegi Jomaay foofu la jaar. Waaw, ñun bi ne loolu kat bi ko Ousmane Sonko waxee ba tey kenn génnaatut wax ko. Jomaay moom génnaat na wax ko te kenn néewu ko yaa fi sàcc lii wala yaa fi def lii.
Lu leer, lu leer.
Waaw, léegi nag loolu moo tax ku mel noonu moom loolu lañ ko nawee. Bu génnee joxañaat nag koo xam ne nii tamit même chose ni moom ñoo bokkoon ban fay liggéey. Voilà, élection yooyu mënutoon a doon lu dul référendum.
Yéen ay nit.